Ku toog fii di xaar Mahdi, yow da ngay tardé. Baay mooy Mahdi, te Baay moo ko wax. Mahdi yu mooy lan? Mooy kii juble. Kooku lu mu indi? Njub. Kii juble njub la indi, te Baay loolu la wax: daawtu rabbi an yaumma hadiyi. Ñaan naa sama borom sama njub gi Yàlla matal ko kullal waraa ci àddina bi yépp. Léegi kon nooy tuddee Baay? Su fekkee ne njub la indi, Baay noo koy tuddee? Baay mooy Mahdi. Te boo delloo ci hadisu Mahdi yépp, da ngay fekk mu ngi joxoñ Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Loolu beneen buntu la, waaye lu mën a xew rek, Baay Jatara wax na ko, mu ne Barhaamu, dégg nga, Abdullahi xaamilu sirrihi. Mu ne Barhama boobu jaamab Yàlla bi, wala Barhama doomu Abdullahi bi, mu ne mooy ki gàddu sirru boobu, mooy sirru tariqa bi, sirru fayda bi. Mu ne ànd ak nag toroxtaangeeg bakkan noon yi, parce que am na noon yoo xam ne ñu ngi bañ, opposé wu ne du dëgg. Ba léegi am na ñuy wax ne faydu bi ñëwagut, faydatul kubra bi ñu doon wax ñëwagut ba léegi. Waaye summun bukmun umyun fa hum la yaqiluun. Dégg nga, mu teg ci mu ne qutbu zaman wa markazul asraari wal anwaari hada murshidun an murshidin. Kooku mooy qutbu zaman, kooku mooy centre asraar yi, comme niñ ko waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi markazil fuhumi wal maani. Seydi Ibnu Arab, Arab Ibnu Saih, mu ne wa innama yakunu wuquuha inda zuhuril muntazar. Gis nga, déglu li ma la doon wax sànq. Seydi Arab Ibnu Saih mu ne faydu boobu ëllëg buy feeñi dafay tombeek Mahdi di feeñ ci jamono. Mu ne loolu lay tombeet keroog bi faydu bi di feeñ, mu ne dafay tombeek Mahdi yu di feeñ ci jamono. Léegi yéen, bi faydu bi feeñee, ndax dégg ngeen fi keneen ku fi wax Mahdi? Am na Mahdi bu ko doon woote Kaolack, kooku dañ koo tëj, bàyyi ko ubbi. Bàyyi moo ne ko da ngay bàyyi sa woote yi ngay woote nii te nga jox ma sa jaas yi de kii la. Mu jelloo jaas ji, gaa yi tijji ko. Yaa ngi dégg wax ji? Waaye wax nañ ne dafay tombeek kii woote Mahdi. Bàyyi mu ne hidaaya googu man la. Bi faydi yanaalu diinu rafu liwaay. Kan mooy Mahdi? Ñu ne Mahdi mooy koo xam ne mooy tënk mboolem li jullit ñi moom, mu téye ko. Mboolem mamlaka islamiya ci loxoom la nekk. Ñu ne kooku mooy Mahdi. Moo tax ñu ne moom mooy kii indi juróomeelu nguur gi, parce que àddina bi ñeenti nit ñoo ko mus a yilif: Namruus ak Suleymaan, yaakaar naa Buxtu Nasar ak kan ak Firawna. Ñaar ñi xéefar lañ, ñaar ñi jullit lañ. Yonent bi mu ne ku leen di juróomeel nag, kooku mooy al muntazar, ku ñuy xaar, ku ñëpp di xaar. Yéen gëm ngeen ne Dubaay lañ doon xaar. Même chrétiens yi ñu ngi wax ne Isa dafay ñëwaat, Isa dafay ñëwaat. Bàyyi nag ne leen jullit lay dooni bi diini imaamil Hashimi yatadayyanu, diineem bi diine yonent Yàlla Muhammad lay doon. Isa, xam nga bi mu nekkee ci berceau la wax. Isa bi mu nekkee ci berceau, ci laltaayam la leen wax ne inni Abdullahi. Yéen, Abdullahi bi kan la? Te pourtant loolu la Isa waxoon: inni Abdullahi ataani al kitaaba, man maay jaamab Yàlla bi, man lañ jox téere bi. Pourtant Baay moo ko wax: qad tama fathi inda mahdiyin, sama fatu ci Yàlla mat na bi ma nekkee sama laltaay. Wa qad annat jamiu rijalul xaybi taxta qadaa'i, góor Yàlla xaybu yëpp ci lañ teew si ci li ma Yàlla jox. Ñu ne Mahdi yu mooy yëlif mboolem àddina bi. Baay mu ne qul li mulukil ardi naamat uyunuhum wa hadaka al mulku laa yubaau bi dirhamin. Mu ne wax leen buuru kaw suuf yi ñu ngi nelaw, indil naa leen nguur goo xam ne kenn du ko jëndee dërëm. Indil naa leen nguur goo xam ne kenn du ko jëndee dërëm. Kon nguur gi ci loxo kan la nekk? Ci loxoom la nekk. Araakum mulukul ardi la shakka fazhadu addunya ka ahlaami nawmi. Gis naa leen yéen ñëpp ngeen nekk buuru suuf.
Mu ne te loolu amul sikk. Mu ne waaye nag fazhadu, dëddu leen àddina. Foofu rek nag laa xaw a tiitee ci suñu bopp, wala ci man boog sama bopp, bëgg àddina gi. Te Baay daf ñu waxoon ne dëddu leen àddina. Nit nag dina solu ba rafet, nga yaakaar ne àddinaa ngi ci moom, fekk àddina nekkul ci moom. Nit dina ne yor lu ne gàññ, nga yaakaar ne àddinaa ngi ci moom, fekk àddina nekkul ci moom. Balaa ngay xam ne kii àddina nekkul ci moom rek nga jaxasoo ak moom. Moo tax li Ibnu Arab wax mooy dëgg. Faydu bi ba muy feeñ dafa tombeek juste Mahdi di feeñ ci jamono. Mu ne su boobaa xaysu tasiru turuq tariqan waxidan, mu ne dinañ dem ba tariqa yépp nekk benn tariqa. Tariqa yépp dina nekk benn tariqa. Loolu lan mooy benn tariqa? Benn tariqa moo fi am. Mooy ban tariqa? Tariqa laa ilaha illallah. Loolu kese la. Te loolu la yonentu waxoon, afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah. Lim gën ci li ma mës a wax man ak yonentu yi ma jiitu mooy laa ilaha illallah. Te pourtant laa ilaha illallah boobu sax moom lañ joxoon Adama alayhi salaam. Yonentu waxaat ne jaddidu imaanakum, beesal leen seen ngëm Yàlla. Saxaaba yi ne ko kayfa nu jaddidu imaanana, nu ñuy beesale suñu ngëm Yàlla? Mooy leen bi qawli laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Baay moo ñëw indi loolu wa encore, fa qultu laa ilaha illallah muhammadun arsalahu ilah fa faada minni sirruhu fala ahad yaqsuduni ma arafa allahu samad siwaun kibaarun aw sigaarun. Maa wax laa ilaha illallah, Yàlla moo yónni yonent bi, mbootu Yàlla bëbbee ci man, kenn du jóg jëm si ci man lu dul dinaa la woon Yàlla kenn ki. Yaa xam mag nga, yaa xam xale nga. Kon Baay moomu radiyallahu anhu mooy xalifa Cheikh Tidiane yi biñ doon xaar ba keroog ñuy gis Mahdi. Gëm naa ne moom mooy man Mahdi, sama Mahdi yu man. Baay mooy sama Mahdi, parce que liñ doon xaare Mahdi loolu la indi. Mahdi yi xaare wuñ ko dara lu dul jaasi bu muy daggee baatu nit ñi, te jaasi jooju du dara lu dul laa ilaha illallah bi nga xam ne moom la ñuy daggee baatu nit ñi. Loolu la yonentu waxoon, umirtu an uqaatila naasa hatta yashhadu an laa ilaha illallah. Yàlla daf maa digal naa xeex ak nit ñi bañ seede laa ilaha illallah. Kooku bàyyi ko def. Bàyyi moo xeex ak nit ñi bañ seede laa ilaha illallah te daggut baatu kenn, te rendi na ñëpp.